Donc.
Mais honorable aussi, bi nga sa prise de parole da nga tudd ay nit ba pare tudd Zarko lutteur, ndax tuuma yi nga tuumal ci ndodd ci moom yi nga tuumaal, ndax nga ci am ay preuve wala?
Mais bien sûr, ñun nekkoon ci mbedd mi la nekkoon. Je l'ai dit, j'ai dit que je suis un témoin oculaire. Nekkoon ci mbedd mi. Dama ni y a eu même plus grave que ça, te incha Allah bu waxtu bu jotee.
Gis Zarko ci mbir mi.
Non, bien sûr, il était là avec des nervis. C'est lui qui recrutait même les nervis à Grand Yoff. Loolu umpul kenn. Képp ku dëkk Grand Yoff xam nga ni leader boobu mooy tudd muy Zarko moo doon recruter nervis yi. Kooku leer na. Ma dajante ak moom ci terrain, mu ànd ak ay nervis. Li ma wax lu leer nañ la de. Kooku ay centaines de personnes mën na ko témoigner à Grand Yoff. Donc du lu ñu sos, du lu ñu inventé, c'est ce qui s'est passé. Et d'ailleurs c'est dans beaucoup aussi donc d'endroits du Sénégal lu mel ni am na fa. Te incha Allah ñu ngi laaj Sénégal yi képp.
Ko gisoon mu yor arme, nga baal.
Waaw, mais waxuma la moom ak ñi mu àndaloon laa wax, dañu yor ay armes. Kooku man maa si teg sama bët. Voilà, man maa leen gis ñu teg seen, man teg sama bët ñu génn di tirer si kaw nit ñi. Kooku kañ maa ko wax, je l'assume pleinement.
Moom bu la porté plainte si mbir mi, ndax am nga ay preuves yuy firndeel loolu?
Waaw, mais mooy li ma la wax, nee naa la mën naa la des centaines bien de dizaines de personnes mën nañu ko témoigner, parce que mi ngi woon ci mbedd mi ak nit ñi, xale yi ñëpp a ngi fa woon. Li may wax ne du ay sos, ay dizaines de personnes ou bien ay plus centaines mën nañu ko témoigner à Grand Yoff. Donc du ay sos, loolu leer na nit ñi.
Mais loolu foog moom il va falloir ñu abroger loi d'amnistie.
Bu deful nag dañ ci indi ay vidéo, bu ko defee mu gën a xam ne kon ñun wax du ñu sos, mu gën a xam ne du ñu sos, moom xam na baax, ñoom xam nañu baax a baax.
Ñu ngi ci réseaux sociaux yi di wax, war nañu xoolaat seen bopp bu baax a baax a baax.
War nañu xoolaat seen bopp quoi, billaahi.
Te di leen xamal ni nag laal ngeen laalaake. Lu leer laa leen wax.
Du yomb de.
Li ngeen yéen ñooñu nekk ci réseaux sociaux yi di wax, laal ngeen laalaake. Gis nga Grand Yoff, bu ngeen fi duggee bay wax di ngeen fi fekk ñu leen gën a teppeeku.
Doo leen génn de, barki Serigne Bamba.
Bu fekkee gis nga bu ngeen ko continuer di ngeen fi, ñun ragaluñ dara ci li ngeen di wax.
Doo leen génn de.
Ñun ci digg ñàng tàng bi lañ dëkk.
Serigne Bamba. Barki Yàlla.
Te ñoo leen gën a pare, gën leen teppeeku. Gis nga man su ma bëggee taxaw, man Zarko, man kese mu bëggee taxaw pour jàkkaarloog Sonko wax ko lu ma neex, amul mbindeef bu koy dindi. Te ngeen dugal ko seen bopp.
Billaahi, wóor na Yàlla.
Te ñun li ñuy wax ragaluñu ko.
Oui. Barki Yàlla.
Ñun ragaluñu ragal Zarko, ragalul Sonko, ragalul Macky Sall. Ñooñu ñoo gën a tuur ci samay souci. Ba man ma war a taxaw daa damay wax naan nit na ma Amadou Sall waroon na indi ay milliards sax ne ma utal ma ay nervi nga xool.
Wala xoolal, xaaral, xaaral, xaaral.
Ma wan leen ni naka la ak nan la.
Xaaral ma laaj benn message, xaaral ma laaj benn message. Amadou Sall.
Yéen da ngeen yab nit ñi sax.
Amadou Sall, jeune si Grand yëpp a ngi nii taxaw, amuñu liggéey.
Waa yow bu leen ñu sonal waa yéen.
Te pare bañ toogee rek ñu dig loo xamante ni Zarko ngi nii toog.
Allez vous faire chier. Nan ñu ay Sonko ak Macky ay Amadou.
Léegi nag pour wax ji jeex, pour wax ji jeex, ñu xam ne da nga bëgg a jàppale jeunes yi, conteneur cag-cag yooyu nga wax, dañoo bëgg nga gën si taxaw bu baax a baax a baax, jeunes yëpp liggéey.
Voilà.
Jërë ngeen jëf mbokki Jàmmaarloo TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di am mbégte kontaante ci topp bi ngeen ñuy topp fii ci Jàmmaarloo TV. Di leen wax ni woy leen di abonné, di partager lépp lu jëm ci wàllu information ngeen koy am à temps réel. Nee naa la sport, actualité, bàyyiwuñ dara dara dara. Mbokk yi, yéen a ko déggandoo, ku ne dégg na li nga xamante ni ministre bi wax na ko bi mu demee fële ca Assemblée nationale, fi nga xamante ni fa la ñuy jooyee kàddu askan bi, fa la baatu askan bi di nekk. Dégg ngeen kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko jëmale ko ci kaw lutteur bi di Zarko dëkk fële ca Grand Yoff, ndax wax na lu jëm ci wàllu nervi yi nga xamante ni amoon na période bi fi Macky Sall di nekk ak yeneen ak yeneen yu ni mel. Waaye ñu bëree bëri rafetlu wuñ ko, ndax ñi ngi naan loo xamante ni passé na, am na wala amut. Ñu bëri nee nañ amuñu ci ay preuve yi tax ñuy wax, waaye ministre bi moom nee na yor na ay preuve yi tax muy wax. Ñi naan yor na ko, ñi naan yoru ko. Est-ce que loolu tey jar na sulliwaat? Dañ ciy def point interrogation. Yow miy déglu di seetaan, est-ce que loolu jar na sulliwaat wala jarul sulliwaat? Est-ce que Zarko la? Est-ce que tamit du Zarko? En tout cas ñu bëree bëri bëri ñu ngi koy ñaawlu li kàddu yi nga xamante ni ministre bi wax na ko, ndax waa Grand Yoff nee nañ bi mu demee fële ca assemblée nekkal fa ndaw ñi, rawatina waa Grand Yoff, waroon na wax ci insécurité bi am ci réew mi, ci inondation bi, ci ñàkkum xëyu jeunesse bi, ci hôpital yi nga xamante ni malade yaa ngi fay dee ci ñàkk taxawaay ak fay yu seer yi, courant beeg ndox beeg yeneen yu ni mel. Moo gënoon am importance si bile benn nit di wax ci moom. Règlement de compte lañu am ñoom ñaar wala lan mooy problème bi? Waaye Zarko àdduna ci moom, xamal na ni amul lenn lu muy wax ministre bi pour di ko pardonner wala pour di ko wax li ko neex. Fu mu xam na dem, fu mu mën na dem, lu mu xam na wax. Moom Zarko amul lenn lu muy dellu ci kàddu yi nga xamante ni mooy li mu wax ci ay tànku ginnaaw, ndax moom mbër la, lutteur la, porteur de voix la, lépp loo xamante ni war na ko ci askan bi mi ngi ci, mi ngi koy def, te kenn gënu koo bëgg askan bi, kenn gënu koo jege askan bi, kenn gënu koo bëgg it ndawul Grand Yoff. Est-ce que tamit loolu Zarko war na ko wax? Est-ce que tamit li mu wax jaadu na wala jaaduwul? Loolu la ñëpp di laajte fi mu nekk nii, ndax Zarko bi mu waxee point de presse am bi dégg ngeen ko, waaw, bi mu woowee presse bi li mu àddu.
Mooy ministre bi moom xamu ko, xamaanu ko, waa Grand Yoff xamu ko, ñi naan fi la dëkk, ñi naan locataire la, ñi naan xanaa dafa amul benn idée wala dafa amul lu mu wax wala dafa bëgg si wala actualité la bëgg ba tax mu tudd ki nga xamante ni mooy Zarko. Waaye waa Grand Yoff nee nañ Zarko dafa am ndey am baay te doomu dëkk bi la, duñ ko bàyyi kenn ku ci nekk loo yor rek daal di ko koy duut, ku bëgg si bëgg ko jaarale ci moom. Ba tax fi mu nekk nii coow li bari na. Nervis yi nag am na image yoo xam ne gis nañ ko muy circulé, ñi naan moom la, ñi naan du moom. Loolu yëpp daal instant yi dañ koy gëstu, waaye lu mat a seetlu daal lu war a wax mooy fi mu nekk nii réew mi metti na, courant bi yokku na, ndox bi yokku na. Loo leen demee fële ca hôpital Fann biir Albert Royer, médecin yi ña ngay grève, malade yaa ngay dee ngir ñàkk assistance bu war. Soo duggee ci hôpital yi, salaamaaleykum, maaleykum salaam, 5000 francs ngay joxe dooru dugg. Nga ñëw ci hôpital di wër ay médecin ndax ñàkk taxawaay bi nga xamante ni ñu ngi koy def ci malade yi. Ñu bëri bëri nee nañ loolu la ministre yi war a taxaw fële ca Assemblée nationale daal di ko fay wax, ci insécurité bi, ci agresseurs yi, ci insécurité bi, ci jaay doole bi, ci insécurité bi, ci leneen ak leneen ak leneen. Ñu bëri jàpp nañ ne ministre bi yëkkati kàddu jëmale ko ci Zarko doomu Grand Yoff boobu di mbër. Ku ne xam na ni am na contrat digganteem ak Gris Bordeaux, waa Alburax ñoom ñoo ko tëgg. Ndax lii bu nekkee loo xamante ni lu biir la ba yoon di ko bàyyi xel, mun na yàq combat bi nga xamante ni moo dox ci diggante Gris Bordeaux ak Zarko mi nga xamante ni moo am kàddu yu ñagas digganteem ak ministre bi. En tout cas ñu bëree bëri li ñuy laajte mooy ndax ministre bi dafa guuxaloon lii Zarko bu yàgg, ndax dañoo amoon relation am faay bu ci am. Loolu moo jaaxal ñu baree baree bari ba tax na fi mu nekk nii coow li bari na ci. Ñu bëri nag nañ ministre bi jarul woon muy souligner lu ni mel, ñii ne tamit jar na ko ndax dañoo nekk ci réew moo xamante ni képp ku ñàkk sa bakkan ci loo xamante ni jaaduwul dañ ko war a topp, ndax ñi ñàkk seen bakkan ci leneen ak leneen dañoo am ay waajur, am njaboot, am tamit nekk tamit responsable, te bakkan tamit bu doomu aadama du mala, ba tax dañ ko war a mën a topp yoon def liggéeyam. Am na ñoo xam ni it loolu la ñu wax. Waaye ñi ne tamit ministre bi li muy wax amul ci lenn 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 lu ko leer. Zarko nee na bu amee ay preuve na ko indi, moom ragalul loolu. Dégg ngeen kàddu yi nga xamante ni Zarko wax na ko. Léegi nag ministre bi la ñuy bàyyi moom mu gën a leeral ay preuve am, wala Zarko day gën a dëggal li mu wax, wala lan lañ ci war a mën a def. Waaye en tout cas loolu ci mënti dégg, yàlla na jur jàmm, ndax Zarko mbër la, champion la. Am nañ yaakaar ni xanaa sañu te bañee doomu dëkkam bay doon nervi bay dal ci kaw ay nit, ndax moom mii tey fépp fu mu toll tey ci làmb moom Zarko ay supporteram ñoo ko fa yóbbu, te bu nekkoon ay waa këram dong dong du fayee ko ay millions. Ay xale yu ndaw ñooy dagg ay billets 10 000, 15 000, 5 000 pour di ko supporter. Kon yaakaar nañ ni warut mun a def lu ñaaw loolu, xanaa dofut ba di ko def. En tout cas mbokki Jàmmarloo TV ni la demee, woy leen di abonné, di partager lépp lu jëm ci wàllu information ñu koy def ngir topp seen bànneex. Point de presse Zarko moo nekk noonu, dégg ngeen li nga xamante ni ministre bi wax na ko. Yow muy déglu di seetaan, lan nga ciy commentaire? Dañuy yónni yàgg bawu dara ci Jàmmarloo TV. Jërë ngeen jëf.